Cheikh Bara Ndiaye daf doon toppandoo président Bassirou Diomaye Faye tey ca wax ja nga xamee ni doon na ko wax ca meeting ba nga xamee ni amoon na ca Kër Massar. Bi ko Cheikh Bara Ndiaye di toppandoo nag, moom it ca Kër Massar la taxawoon tey jii ci rentrée PDS bi nga xamee ni moom la Waly Diouf Bodiang doon def. Mais damay wax ni man nekkul ni du toppandoo gi Cheikh Bara Ndiaye doon toppandoo président Bassirou Diomaye Faye moo tax may wax, déedéet. Mais li Cheikh Bara Ndiaye doon toppandoo ci président Bassirou Diomaye Faye moo tax may wax. Ci fàttali, président Bassirou Diomaye Faye dafa taxawoon ca meeting ba nga xamee ni moo amoon fële ca Kër Massar ca ay at ci ginnaaw, di jàkkaarloo kii nga xamee ni mooy président Ousmane Sonko, di ko bàkk naan ko: "Yow yaay, yow yaay, yaay doon suñu te yow la ñuy aar." Ñu dem ay at yu néew, changement am. Ki daan wax "yow yaay" mujj toog di wax naan "man maay". Mais li ci gën a nekk baatin nag, nga xamee ni boo koy xool da ngay xam ni président Ousmane Sonko ku Yàlla may la, vraiment ku Yàlla may la, may goo xamee ni jàpp naa ni c'est-à-dire que nit mënu ko dindi. Li tax mooy ki nga xamee ni moo jàkkaarloo woon ak moom ca Kër Massar naan ko "yow yaay", muy président Bassirou Diomaye Faye. Ba mu ko koy wax, dañu doxal tuuti, mboolem sénégalais wala li ëpp ci sénégalais yi jàkkaarloog moom mi nga xamee ni moo doon joxoñ Ousmane Sonko naan ko "yow yaay", jàkkaarloog moom Diomaye naan ko "yow yaay, yow yaay Sonko". Ñu doxal tuuti, gis ni moom mi doon wax "yow yaay" ba sénégalais yi naan ko "yow yaay", dafa toog naan "man maay". Nga gis ni mboolem sénégalais bu ko doon wax naan ko "yow yaay" ca jamono booba, "yow yaay Sonko", muy Diomaye, bi mu commencé di wax naan "man maay", dañ ko woon ginnaaw mboolem naan ko "nekkatoo, nekkatoo". Loolu nag nekk loo xamee ni jàpp naa ni vraiment doy na sëkk ñu xam ni président Ousmane Sonko dafa am loo xamee ni am na ko ci politique gu réewum Sénégal. Lenn li lu mu liggéey la, kenn mënu ko dindi. Liggéey gi nag jërut yéen liggéeyloo sa xel, lenn rek la, muy dëggu, dëggal ak di wax dëgg. Mais leneen li tamit mayuk Yàlla la, mayuk Yàlla la, parce que ci histoire politique gu Sénégal, yaakaar naa ni benn politicien moo mus a joxoñ nit ñu def ko président. Waxuma la joxoñ gi de, mais benn président, benn politicien sax moo mus a gëm Yàlla, wala moom moo mus a yéene moroomu politicien li mu yéene boppam ba joxoñ ko ba kooku nekk président. Loolu nag mennum Ousmane Sonko la. Loolu nag bokkaat ci may yi nga xamee ni doyaat na it politiciens yi nekk ci fii ci réewum Sénégal gën a gëm Yàlla te xam ni ay la yéwén nag man nga ko concurrencer, man nga ko opposé wu, waaye mel ni moom yombul. Li tax mel ni moom yombul mooy dama dëggu yomb na, xëy mbaax yomb na, waaye sax ca moom moo jafe. Te li ñu gis mooy Ousmane Sonko, depuis ba mu génnee impôt domaine, nit ñi xam ni kii ku dëgg la, ba tey dëggu googu la ko nit ñi di gisal, ba nga xamee ne même ñu ko contour sax, suñu demee ba koy seedeel dëggu googu mu dëggu, duñ ko tey. Kii nag jàpp naa ne mooy ki Sénégal doon wër ngir baax. Loolu rek a tax sénégalais yi teg ci seen bakkan, parce que ñoom kenn gënu leen a bëgg seenum réew baax. En tout cas, Cheikh Bara Ndiaye moom it ku xoromu la quoi, mais tey moom fàttali na wax ju am solo vraiment.